الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Suratul Ahqaafi, saaru xur, makkiyatun, ka jóg Makka la. Illa qul ara'aytum in kaana min indillahi aaya wa illa fasbir kama sabaru ulul azmi mina rusuli. Al aaya wa illa wa wassayna al insana bi walidayhi. Salaasa ayatin, salaasa ayatin, wa hiya arbaun, ñeent la, aw xamsun, iki juróom, wa salaasuna, ak 30 ayatan ci kawteef de. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur. Arrahmaani, buur bay aji yërëm mboolem bi daafoon ci àddina. Arrahimi, kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Xaamim, xaamim. Laaw Yàlla alam mooy aji xam bi muraadi ci lum nam bi ci moom de. Tanzilul kitaabi, wasal ak téere la te mooy Alquran. Minallahi, tukkee ko fa Yàlla de. Al azizi, Yàlla muy aji not ci nguuram, alxakimi, Yàlla muy aji xereñ ci njëfteefam de. Alquran ji nag ci Yàlla la jugee. Yàlla mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy ku xereñ de. Du teg mbir mukk lu dul ci barab bi nga ko war a teg la ko war a teg de. Maa xalaqnaa, binduñu, assamaawaati, asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar, wa maa baynahuma, ak li ci diggante seen, illa bil xaqi, ndere ci dëgg de, wa ajilin, ak i dig, ak dig musamman bari buñ tudd de, te mooy jeexam de. Yàlla nag nee na bindul asamaan seeg suuf si ak li ci diggante bi yépp, muy ngelaw leeg sedd beeg li ci diggante bi yépp ak li ciy dox, bàyyi ma yeeg yépp, bindul leen lu dul ci dëgg de. Ñoom ñépp bind na leen. Heure bu seen dig jotee nag dana jeex de. Heure boo xamee ne pencam Yàlla taxaw na, Yàlla dootul soxlawaat asamaan si de, dootul soxla suuf, dootul soxla suuf si. Ndax asamaan si ak suuf si yépp, lu tax mu bind ko mooy doomu aadama yi ñoom la ko bindal de. Buñ demee nag ba jeex tàkk, Yàlla dana fi jëlee asamaan si ak suuf si de. Moo tax mu ne bindul leen lu dul ci dëgg rek, moo tax mu bind leen de. Wallazina, ña nga xam ne kafaru, weddi nañ, mu'riduuna, way dëddu lañ, amma unziru, la def na waar leen ko de. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi Yàlla, Alquran ji nga xam ne moom la leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waaree, ñoom dañ koo weddi de. Qul, waxal, araaytum, solo si leen ma, maa tad'uuna, la da ngeen jaamu ko, min dunillahi, lu dul Yàlla. Aruni, wan leen ma, maaza xalaqu, ana lan lañ bind, minal ardi, ci suuf. Am lahum, am ñeel na leen, shirkun, bokkaale de, bokkaale, fi samaawaati, ci asamaani juróom-ñaar, ànd ak Yàlla de. Yéen nag, xërëm yi ngeen di jaamu, wax leen ma ñoom lan lañ bind ci suuf si de, lan lañ bind. Laal leen dara rek ngeen ne lii xërëm yi ñoo ko bind. Xërëm yi binduñ dara de. Wala ndax ñoom ba Yàlla di bind asamaan si dañ koo dimbale wala dara? Wax leen de. Ittuuni, dikkee leen, bi kitaabin, ci téere, min qabli haada, njëkk la Alquran, aw athaaratin, iki jeexit, min ilmin, ci xam-xam de. Indil leen ma lay. Su fekkee ne dafa am téere boo xam ne dafa ñëwoon jiitu Alquran, wax leen ne leen Yàlla ba muy bindee asamaan si, xërëm yi dañ koo dimbale, wala xërëm yi am na luñ bind. Indi leen téere boobu, ngeen wax ma ko. Waaye mënuñ koo indi. Wax na leen ci xel, ci laajam xel, tegtal boo xam ne ci xel lay jógee, indi wuñ ko, indi wuñ ko. Laaj na leen tegtal boo xam ne téere wala jeexit boo xam ne ci desit yu njëkk ña la bokkoon, ci xam-xam buy wane ne xërëm yii bind nañ ci mbindeef yi dara, indi leen ko de. Waaye indi wuñ ko de, mënuñ koo indi ndax xërëm yi binduñ dara. Amul benn téere boo xam ne jiitu na Alxuraan.
Bu wax ne xërëm yi dañ leen a war a jaamu de. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqina, di way dëggal ci li ngeen wax noonu. Su fekkee dëgg la, indi leen loolu ma wax leen de. Ngeen indi téere bu jiitu Alquran wax ne xërëm yi dañ leen a war a jaamu, wala ngeen indi jeexit de. Waman adallu, déet kenn di gën a réer, mimman yad'u, ka wooteel na, ka jaamu na, min dunillahi, lu dul Yàlla de. Man laa yastajibu, loo xam ne deful wuyu, lahu, ñeel ko, ilaa yawmil qiyaamati, ba pencam Yàlla. Yaa kenn du gën a tooñ nag ci nit ñi, kenn gën te réer ci nit ñi, lu dul koo xam ne dafay sàkkal Yàlla bokkaale de, di jaamu jeneen yàlla ju dul Yàlla. Loolu képp ku koy def rek, yow yaa gën a tooñ de. Ngay uyu koo xam ne, ngay oo koo xam ne du la uyu, boo ko doon oo ba pencam Yàlla du la uyu. Kon nag kook dëgg-dëgg kook jarul jaamu de. Wahum, ñoom, gaafiluuna, way sàggan lañu, an du'aihim, ci jaamu seen, wala walis jaamu seen de. Ñoom jaamu yi ngi leen di jaamu, ñoom sàggane, yëguñ sax ne ñoom yi nag leen di jaamu de. Wax nañ ko, maa kaanu iyaana yaabuduun. Bañ demee pencam Yàlla, Yàlla wax xërëm yi ne leen: yéen xërëm yi ne yéeféer yi, yéen lañ doon jaamu. Ñu ne maa kaanu iyaana yaabuduun de, ñun ñi mosuñ ñee jaamu. Buur ne wa idaa ushira, nem pangeef na, annaasu, nit ñi, kaanu, nekk, aada andi noon, lahum, ñeel leen ca pencam Yàlla de. Wa kaanu, tañ nekk, kaafiriina, di way weddi, bi ibadatihim, ci jaamu seen de. Yàlla nag heure bu pangee nit ñëpp, ñëpp mu pang leen, yóbbu leen ca penc ma ca àllaaxira, yóbbu leen ñoom ñëpp, pang leen, yóbbu leen, dajaleen ñi ñëpp, mu pang leen, yóbbu leen àllaaxira ca pencam Yàlla. Keroog ñoom ñoo xërëm yi daneen noonoo de, ndax xërëm yi dañu wax ne ñin, yéen mosoo leen ñee jaamu de. Yàlla nag jël leen ñoom ak xërëm yëpp, dugal leen biir safara. Moo tax xërëm yi nekk seen noon, ndax xërëm yi dañ leen wax ne leen: yéen lu tax ñu dugg safara yi? Seen sabab moo tax ñu dugg safara de, ndax yéen ñoo jël di ñu yette, di ñu jaamu, bañ tey ñu dugg ak yéen safara de. Jaamu gi ngeen ñu jaamu, yéen mosu leen a jaamu weddi de. Moo tax buur ne wa kaanu, nekk nañ, kaafir, wa kaanu, nekkoon, kaafiriina, di way weddi, bi ibadatihim, ci jaamu seen de. Wa iza tutla, ndem jàng nañu, alayhim, ci ñoom waa Makka, ayatuna, a kaawteef suñu, bayyinaat yi aji bir, qaala, wax, alladina, ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, lil xaqi, ñeel dëgg, te mooy Alquran, lamma jaahum, ba dikkalee leen, haada li sihrun, njabar la, mubinun, ngay aji bidde. Ñoom nag waa Màkk yi, heure buñ jàngee ci ñoom Alquran, wàccee Alquran ci ñoom, yonent bi jàng Alquran, indi lay wu bir wi, ñoom dañuy wet, dañ naan lii da njabar la de. Am bay li yaquluuna, danañu wax, iftaraahu, dul na ko moom Alquran Muhammad, wala ñu ne Alquran ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dul rek, dara du ci dëgg de. Buur ne qul, waxal, in iftaraytuhu, ndem dur na ma ko, fala tamlikuuna, deful jëriñ ci ma, lii ñeel ma, minallaahi, fa mbugalam Yàlla de, shay'an, dara. Wa moom aalamu, dana mu xam, bima tufiiduna, la da ngeen xuus fii ci ay waxi caaxaan jëmee ko ci Alquran de. Yonent bi ne su fekkee ne man maa ko sos ci sama wàllum bopp, kenn mënu maa musal ci mbugalam Yàlla. Waaye Alquran ji ci Yàlla la jógee de. Yàlla nag xam na lépp lu ngeen di xuus di ko wax ci Alquran, wax yi ngeen di wax naan Alquran jabar laak, Alquran woy laak, Alquran Muhammad ko fent ak loolu yëpp ngeen di wax ci Alquran ak nari maam yi njëkk, loolu yëpp moom yonent, moom Yàlla xam na ko de. Kafa, doy na, bii ci moom Yàlla, shahidan, seede, bayni, diggante sama, wa baynakum, ak diggante seen de. Man nag Yàlla rek doy na ma seede ma sama diggante ak yéen de. Wata moom alxafuru mooy aji baal ñeel ña tuub na, arrahimu mooy aji yërëm leen de. Qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa kuntu, nekkuma, bid'an, di aji njëkk, mina rusuli, ci yonent yi de. Man du ne man maa njëkk ñëw ci yonent yi. Am na yonent yu ma jiitu woon. Man maa mujj ñëw ci yonent yi, ci yonent yi Yàlla yónni de. Kon lii ma leen di wax, man njëkkeewu ma ko de. Wa ma adri, xawma, maa yufalu, la def na def ko bi, la def na def ko bii ci man, wala bikum, du caageen ci yéen de. Man xawma sax lii Yàlla di def ci man ak lii Yàlla di def ci yéen de. Xawma ndax dañ may génnee comme nañ génnee woon yonent yi ma jiitu woon, dañ may rey comme nañ reyee yonent yi ma jiitu woon, ndax am na yonent yu jiitu yoo xam ne dañ leen rey, shahid loo leen. Xawma Luñ may def de, xawma ndax yéen dañ leen ni ñe jam ay doj ba ngeen dee, wala dañuy màbbal suuf seen kaw, wala dañuy xaaju seen kaw ngeen dee de, loolu yëpp xawma ko. Laay jooju nag ba mu wàccee, naafeq yu bëri dañoo murtad de. Wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Naafeq yu bëri dañoo murtad, ndax dañ ne, yonent bi Yàlla boo xam ne moom nee na xamuñ sax luñ koy def, xamuñ sax moom sax xamul mujjam. Mu ko xamul mujjam nag, egg sa moom sax dana deeyaale gëm Yàlla wala ragal Yàlla, egg sa moom kuy texee lay doon wala ku texeadi rek. Yàlla daal di wàccee laay de, da ko: "Inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim" de. Yàlla daal di wàcc rek, wàccee laay na ko: "Déedéet, yow ubbil nañ la fatxu, yow Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu mujj yu njëkk yi de." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu de, ne xawma li ñuy def ci man ak li ñuy def ci yéen. In attabi'u, déet may topp, illa ma yuuxa, la ndere def na wax yu ko, ilayya, jëm ci man de. Man daal duma topp dara lu dul loo xam ne dañ ma ko wax yu mu jëm ci man. Wa ma ana, déet man, illa nazirun, ndere aji waare la, mubinun, ngay aji bidde. Man daal duma wax dara lu dul loo xam ne Yàlla moo ma ko wax loo de. Baa mi ne: wa hada dalilun annahu la yabtadi'u shay'an, kullu ma ataahu fa wahyun min Allahi tabaraka wa taala. Lawla hada alwahyu ma arafa shay'an, hada la yunafi annahu arafa kulli shay'in. Mu ne, lii mooy tegtal di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fentu dara ci wàllu boppam, lépp lu mu wax rek ci waxyu gi la jógee. Lépp lu mu wax rek ci waxyu gi la jógee de. Bu taxutoon waxyu gi moom du xam dara. Waaye mi ne dàquwante woon nag ne yonent Yàlla Muhammad, Yàlla xamal na ko lépp, lépp de, lépp xam na ko, Yàlla xamal na ko lépp. Qul, waxal, araaytum, solooti leen ma, in kaana, nem nekk na Alquran, min indillaahi, tukkee ko fa Yàlla, wa kafartum, te ngeen weddi, bii, ci moom, wa shahida, te seede, shahidun, aji seede, min bani Israila, ci bani Israil, te mooy Abdullah ibn Salaam, ala mislihi, kemam, fa amana, tam gëm moom, wastakbartum, te ngeen weddi. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, de bu jubal, alqawma, nit, alzalimina, ñi di way tooñ de. Alquran ji su fekkee ne ci Yàlla la jugee, ngeen weddi ko, waaye ku bokk ci yéen, bokk ci bani Israil, muy Abdullah ibnu Salaam, moom seede na ne Alquran ji ci Yàlla la jugee de. Moom seede na ne Alquran ji ci Yàlla la jugee, gëm na Alquran, gëm na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nag ngeen rëylu de. Saar wi saaru Makka la, waaye aaya bi, haadihi l-aaya nazalat bil madinati. Aaya bi moom ca Madina la wàcce de. Wa shahida shahidun min bani Israila, moom aaya boobu Madina la wàccee, ndax Abdullah ibnu Salaam Madina la jébbaloo, la duggee ci lislaam de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bi mu gàddaay ba ñëw Madina, bés bi mu ñëw Madina, bés bi mu wàcc la Abdullah ibnu Salaam wax ne, booba ci yahuud yi la bokkoon. Mu ne, xaaral ma dem seeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ay laaj. Bu ko laaj ko kawteef, laaj ko ay laaj. Bu ko tontoo rek ma gëm ko de. Ba mu ñëwee, dafa ñëw xool yonent bi rek ne ko: "Ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah." Ñi ne ko: "Yow da ngaa waxoon da nga koy laaj kawteef. Qulta innaka tatlubu aaya. Qaala wajhuhu kafaani ayatan, hada laysa bi wajhi kazzabi." Mu ne di ñu ne ko: "Yow da ngaa waxoon ne da nga koy laaj kawteef. Mi ne kii xar-xaram bi doy na ma kawteef de. Xar-xaram bi rek doy, xar-xaram bii ma gis du xar-xarami fenkat mukk. Kii ba ma ko gisee, moom laa gën a xam sax ci sama doom de. Ni ma ko xamee, xamee wu ma ko sama doom ju góor. Ndax sama doom xaw ma ndax ndey mu xuruñ na ma ci am déet, waaye kii moom na ma ko jàngi woon, boo ñëwee noonu laa ko fekkee de." Abdullah ibnu Salaam nag, ba mu duggee ci lislaam, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: "Yahuud yi ñu mën a fen lañ, ñu mën a fen lañ, ñu xañaan lañ, ñu soxar lañ. Waaye dang ma leen di laaj rek, man maay kan, man maay kan?" Yonent bi, Abdullah ibnu Salaam ñëw, Abdullah ibnu Salaam daal di ñëw, yonent bi làq ko. O yahuud yi ñëw, mi yonent bi ne: "Waaye yéen, kanay Abdullah ibnu Salaam ci yéen?" Ñu ne: "Kooku mooy suñ sang, di doomi suñ sang. Ku gën a dégg Tawreet ci ñun mooy kooku. O kooku du sa kem de, kooku du sa kem de."
Yonent bi ne leen ndax kooku bu jébbaloo da ngeen ñu ne ko jébbalu. Kooku du jébbalu ci yow, kooku moo la ëpp maqaama foofu, kooku du jébbalu ci yow. Abdullah ibn Salaam ne tëll génn ne ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne moo gën a mën a fen ci ñun, mooy doomi ki dàq fen ci ñun de. Ñu ne ko gis nga li ma la waxoon da nii de, yow di fen rek la ñuy def de. Abdullah ibn Salaam moom nag moom la toog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na bés rek, toog ca bayal ba. Ñu toog rek Abdullah ibn Salaam, yonent bi ne buntu nit dana génnee ci buntu jumaa ji, ci niti aljana la bokk de. Ñu toog rek Abdullah ibn Salaam ne tëll rek génn fa. Moo tax Saad ibn Abi Waqaas dafay wax ne maa raaytu maashiyan yamshi ala al ardi wa rasulu yaqulu innahu min ahli aljannati gayra Abdullah ibn Salaam. Yonent bi Abdullah Saad ibn Abi Waqaas wax na ne amul kenn kuñ gis kuy dox ci kaw suuf te yonent bi wax ne ci aljana la bokk lu dul Abdullah ibn Salaam de. Bàyyi nee na loolu njëkk muy bégal nag fukk ñi nga xam ne ñoo jëm aljana, njëkk mu leen wax loolu, loolu Abdullah ibn Salaam lañ ko waxoon ne moo tax hadis boobu jiitu. Waaye yonent bi toog na bés ne Abubakarin aljana la jëm, Omar ibn Xattaab aljana la jëm, Usmaan ibn Affan aljana la jëm, Ali ibn Abi Talib, Talhatu, Zubayru, Saadu, Saïd, Abdurahman ibn Awfin, Abi Ubaydata ibn Jarrah, Abdurahman ibn Awfin, ñoom ñëpp aljana lañ jëm de. Fukk ñooñ la yonent bi garanti na aljana lañ jëm de. Abdullah ibn Salaam mi ci la bokk de. Moo tax buur ne wa shahida te seede shahidun aji seede min bani Israila, mu bokk ci bani Israil te mooy Abdullah ibn Salaam ak am tagg wu rafet ala misli ci kemam dafa amana tam gëm wastakbartum te ñu reylu. Inna Allah naka Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit alzalimina ñi di way tooñ de. Wa qaala wa alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm nañ law kaana doonte nekkoon na gëm Yàlla xayran di yiw maa sabaquuna jiituwu leen ñi ilay jëm ci moom de. Ñoom ñi nga xam ne nag dañoo weddi Yàlla, gëmuñ Yàlla, dañoo wax ne ñii gëm Yàlla gi ñi ooyee su fekkoon lu baax la kon ñoom du ñu ci jiitu de, ñoom du ñu ci jiitu. Ndaxte gëm lislaam boo xam ne ay daggkati dàll, ay uude, ay jaam rek ñoo ci dugg. Ñun ñooy borom xaalis di borom daraja yi dugguñ ci sax. Bu nekkoon yiw kay xam nga ne ñu bon ñi ñu doye di nii du ñu njëkk ci teraanga gi, lu baax li du ñu ci njëkk. Dégg nga buur ne wa iz lam yahtadu wa iz lam yahtadu ndem jubuñu sax ñoom way wax ñi bii ci alquran fa yaquluuna xal na ñoo wax fa sa yaquluuna xal ñu ñoo wax haza li ifkun nar la mu dur la qadimun ngay aji jiitu de. Loolu mooy aadaa ñi nga xam ne ñoo féttarlu ñoom daal gannaaw dugguñ ci rek, gannaaw dugguñ ci bokkuñ ci Yàlla dugalul leen ci rek, ña ngay yàq rek, ña ngay yàq, ña ngay yàq rek. Ni mu amee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lay diri sembaanam ba ci jamonoy tey de, ba ci jamonoy tey de. Waaye nag alquran ji mooy yiw de, alquran ji mooy yiw, ndax ñoom lañ teg yiw, ñoom duhut yiw, ndax ñoom dañoo jàpp ne nit ki dafa war a am alal, am daraja, am askan, am nangam ci ñoom seen gëm-gëm yañ gëmoon. Kon ñoom su fekkoon ne ñoom ñoo duggoon ci lislaam, njëkk dugg ci lislaam, kon daneen xam ne ñoom lislaam ñoom yiw la ci ñoom. Waaye dañoo gis ne lislaam ba mu ootee ay uudeeg ay sàmmkat ay jaam ñoom ñoo ci njëkk dugg de. Ña fa duggoon am askan am daraja mooy Seydina Babacar Siddiq radiyallahu anhu ak Usmaan ibn Affan, Seydina Omar ibn Xattaab ci jamono jooju de. Waaye ku mel ni Bilal, Ammar ak Suhaybu ak ñooñu ñëpp ay jaam lañ woon, nangam ak nangam ñi moom leen. Abdullah ibn Maktum ñooñu ay sàmm lañ woon, nangam ak nangam, Abdullah ibn Mas'ud. Loolu yëpp ñi gis ne daal ñii gannaaw ñu doy di ñi ñoo ci dugg ci ñoom seen gis-gis, ñu ne lii daal nekkul yiw de, bu nekkoon yiw. Xam nga ne Abu Jahl kenn du ko ci njëkk, Utbatu kenn du ko ci njëkk, Shaybatu kenn du ko ci njëkk, ñin ñii di waaye kenn du ñu ci njëkk de. Waaye ñoom ñoo réer de, fekk Yàlla moo namut ci ñoom jub rek de. Buur ne donte jubuñ sax ñoom daneen wax ne alquran ji nar la de, waaye nag pencam Yàlla daneen xam ndax alquran nar la wala du nar de. Wa min qablihi aji nekk la ci njëkk alquran kitaabu Muusa, téere Muusa te mooy Tawreet, imaaman muy rayte wa rahmatan kay yërmande ñeel way gëm ña. Njëkk alquran de Tawreet, Tawreet moo jiitu alquran de, te Tawreet moom dëggal na ne ki alquran ji ci Yàlla la jugee de, ndax ñoom yéeféer yi dem nañ laaj waa Tawreet Ne leen ndax Alquran ji, Tawreet tuddoon na ko? Ñi ne waaw, waaye gis nga rek fettalu nañ bañ de. Wa haza, ji la Alquran, kitaabun, téere la, musaddiqun, muy aji dëggal ñeel téere yi ko jiitu woon, lisaanan, mu di luga ak arabiyan gay kajoog yaaram de, li tundira, ngir nga ragal loo, alladina, ñi nga xam ne, zalamu, tooñ nañ, mooy way ñi bokkaale ca Makka, wa bushra, bégalal, lil muhsinina, ñeel way yéwénal ñi de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, qaalu, wax nañ, rabbuna, borom suñu, laaw Yàlla, summa staqaamu, topp ñu jub ci topp Yàlla, wala xawfun, déet ak ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy jàq. Ulaika, ñooñu la gaay, asxaabul jannati, ñooy waromi aljana de, xaalidiina, way béel lañ, fiha, ci jooje la aljana, jazaan, mu dik fay, bi ma kaanu, ca lañ nekkoon, yaamaluuna, doon jëf de. Ñi nga xam ne nag gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla, wax ne Yàlla mooy suñ borom, ñu jub, ñooñu duñ ragal ci àddina, duñ jàq ëllëg ci àllaaxira de. Te ñooñu Yàlla ëllëg dana leen jëmee ñoom ñëpp aljana de. Wa wassayna, ñun de dénk nañ, al insaana, doomu aadama, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari waajuram, xusnan, ak rafetal jëmee ci ñoom ñaar de. Yàlla nag dénk na doomu aadama, nit ki, mu rafetal jëm ci ñaari waajuram, muy ndeyam ak baayam. Dénk na leen ko de. Xamalatu, hëmmu na ko, ummuhu, ndeyam, karhan, ci coono. Wa wadaatu, wasin na ko, karhan, ci coono de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dénk na nit pour mu rafetal jëm ci ñaari waajuram, ndax ndeyam moom moo ko ëmb, jànkuwanteeg coono ëmb, jànkuwanteeg it coono wasin de. Ëmb ba mënoon na cee dee, wasin la mënoon na cee dee. Moom moo jànkuwanteeg coono boobu. Waaye boo juddoo it, sa waajur moom moo gàddu sa dund, moo gàddu sa ordonnance, moo gàddu sa lépp de, moo gàddu sa dund, moo gàddu sa dund ak ndey. Kon moo tax nga rafetal jëm ci ñoom. Waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: sama ñaari waajur yi, kan moo ca baax? Mi ne ko sa ndey. Mi ne ko ak kan? Mi ne ko sa ndey. Mi ne ko ak kan? Mi ne ko ak sa baay. Kon xaaj ne mbir mi ñetti yëf, ñaari jox na ko yaay ji, benn bi mu jox ko góor gi de. Benn góor, benn waay mos naa xuloog ndeyam. Waay ji di defal yaayam rek, di defal yaayam. Baay ji daal di ko kaas, ne ko: yow daal sa ndey rek ngay defal, man daal doo ma defal dara. Ndey ji ne ko: man maa ko ëmb, man maa ko ëmb 9 weer, man maa ko wasin, te ba ma koy ëmb, ëmb ba mënoon naa cee dee, wasin la mënoon naa koo dee. Góor gi ne ko: waaw, man maa ko, góor gi moo njëkk wax. Ndaw si ne ko: man maa ko ëmb. Góor gi ne ko: maa la ko njëkk ëmb foofu, ndax ëmb naa ko sama ndigg di dox ak moom ay at. Mi ne ko, ndaw si ne ko: maa ko wasin. Góor gi ne ko: man maa ko njëkk wasin, ndax man maa génnee ma niw ci man ma jox la ko, kon maa la ko njëkk wasin. Mi ne ko: man bu ma ko ëmbee tuuti kon ma dee, ba ma koy wasin tuuti kon ma dee de, yow nag ba nga koy wasin dafa neexoon ci yow de, dafa neexoon ci yow. Moo tax waajur yi, ndey moo ëpp xàq ci waajuram de, ndaxte sa ndey ëmb na la ci coona, wasin na la ci coona de. Buur ne: wa xamluhu, hëmbum, hëmbu ga, wa fisaaluhu, ak nampal ga, salaasuuna shahran, 30 weer la de, mooy 30 weer, mooy 30 weer de. Ëmb ga ak fer ga 30 weer la. Diirab ëmb ak diirab nàmpal, Alquran yaxal na ne 30 weer la de. Wax na ca weneen saar ne: wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Xawlayni kaamilayni mooy 2 at. 2 at ñaata weer la? 20 weer la ak 4. 20 weer ak 4 mooy 2 at, ndax at mu nekk 10 weer ak 2 la. 20 weer ak 4, boo ci dollee 6 weer, ñaata la lay jox? 30 weer moom la lay jox. Kon diggante ëmb ga ak fer ga 20, 30 weer la de, 30 weer la. Kon gën ja néew ci lëmut ci ëmb jigéen mooy 6 weer de. Jigéen ëmbam bi gën a gàtt mooy 6 weer. 6 weer jigéen mën na cee wasin doom de. Daneen ko leeral, dana leen indilaat, dana leen indil darsu boo xam ne tey ci doomu aadama pour ngeen xam ko de, pour Yàlla ni mu sonnee ci mbindeef bi ak ni mu ko bindee de. Jigéen ju nekk, ruum ak jigéen bu nekk, Yàlla mi ngi fa wakiil benn malaaka, moom foofu rek lay nekk. Waxtu mu nekk rek malaaka bi mi ngi naan: "Yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfatan, yaa rabbi nutfatan. Yow Yàlla may ma toqant, Yàlla may ma toqant." Yàlla bu ko ko nammee may nangu ñaanam, dafay rafetal ca guddi googu góor ga, jigéen ja, jigéen ji mu rafetal ko ci góor ga, góor ga it mu rafetal ko ci jigéen ja. Bu leen rafetalee ci guddi gi, buñ àndee sëy ba maniyu bi wàcc, fekk maniyu boobu Yàlla namm na ci doom, malaaka bi daf koy téye ci loxo, ne ko: "Yàlla, ndax lii danga ci bind doomam, doo ci bind doom?" Mais dinaa ko ci bind, góor wala jigéen. Moo xool lépp lu muy def, mu jël loolu yëpp comme niñ ko jàngee woon, dugal ko. Maniyu nag, góor am na ñaari place yoo xam ne fa lay maniyu di génnee, muy ndeyjoor ak càmmooy. Jigéen it am na ñaari place yoo xam ne fa lay maniyu di duggee, ndeyjoor ak càmmooy. Góor buy sëy ak jigéen, maniyu bi su fekkee ci wàllu ndeyjoor la génnee jëm ci ndeyjoor ak jigéen ji, ci payam ma ci ndeyjoor, doom jooju bu juddoo góor lay doon, góor gu mat ak góoram lay doon. Bu fekkee ne maniyu bi ci ndeyjoor, ci càmmooy góor gi la génnee dugg ci càmmooy jigéen ji, jigéen gu mat jigéen lay doon. Bu juddoo rek dangay xam ne kii jigéen la. Maniyu bi nag bu génnee ci ndeyjoori góor gi, waroon a duggee ci ndeyjoori jigéen, dem duggee ci càmmooy jigéen ji, booba góor lay doon, waaye góor gi day saf jigéen. Góor lay doon, waaye góor gi day saf jigéen. Moo tax ngay gis léeg-léeg góor goo xam ne dafay xaw a saf jigéen de, loolu moo ko waral. Bu fekkee ne maniyu bi ci càmmooy yi góor gi la génnee duggee ca ndeyjoor yi jigéen ja, boobaa jigéen lay doon, waaye day saf góor. Foo ko gis rek dag naan yëfi góor yi ngay def nag. Loolu moo ko waral de. Jigéen nag bu ëmbee du gis règle, du gis règle. Lu ko waral mooy deret jooju mu daan génnee pour def ko, pour mu nekk réglam, Yàlla daf koy soppi def ko meew. Moom la koy def. Buy xale bi di judd rek mu jox ko ko ne ko nàmp ko. Moo tax doomu aadama buy juddu, cëram yëpp dana juddu, cër yëpp lay ànd ak. Doomu aadama buy juddu, cër yëpp dana ñëw: loxo, tànk, bakkan, bët, tànk, biir, lépp dana ñëw. Benn rek la doomu aadama du ànd di bañ a ànd ak. Boobu mooy ban bàyyi mi ne boobu mooy bëñ. Bëñ moom du ànd ak moom mukk. Ndaxte doomu aadama bu juddoo, li mu war a lekk moom mooy namp ci weeni ndeyam yi. Te bu fekkoon ne Yàlla daf koo defal bëñ, kon boobaa du mën a namp, yaayam du ko mën a nampal de, ndax waxtu ne da koy matt. Jigéen sax ñaareel bu ko doomam commencé matt, ñu ne: "Ah, kii nag nañ ko faral, mi may matt." Kon nag moo tax doomu aadama bu juddoo, moo tax fekk na Yàlla préparé na ko meew mi muy naan ba pare. Moo tax buy juddu ba rot rek, buy yaayam di ko jox weenam bi, buy namp rek meew génne de, fekk Yàlla préparé na ko bu yàgg. Doomu aadama nag mi ngi noonu. Yàlla, góor geeg jigéen ji buñ sëyee ba maniyu bi dugg ci ruum ak jigéen ji, maniyu boobu bu fa amee 6 fan, nga boole ko bés bi nga xam ne ci la maniyu bi dugg, dafay nekk 7 fan. 7 fan yooyu, boo xoolee maniyu bi ba duggoon, dafay mel ni ka zubdatin baada sittati ayaamin min yawmi duxuli rahim, hada ki hadi sab'atu ayaam.
Su fekkee ne dugg na nag ba am 7 fan, moom maniyu bi ci ruum ak jigéen ji, boo xoolee ci 7 fan, boo xoolee jëm ci mani, da ngay fekk mu mel ni am dax day formé. Boo xoolee te ida nazarta fil mani yaxdusu fi nuqatun salaasa nuqtatun, nuqtatul xamra fawqa wa nuqtatul xamra fi wastihi wa nuqtatul xamra fi ljanibi al ayman. An nuqtatul xamra fawqa sa tusiru hiya dima, wal xamra wasta al mani sa tusiru hiya al qalbu, wallati bil janibi sa tusiru hiya al kabid. Noonu lay mel. Boo xoolee jëm ci maniyu bi nag, da nga ko fekk ñetti tomb yu xonq. Benn tomb bu xonq bi ci kaw lay nekk, benn tomb bu xonq bi ci digg bi lay nekk, benn tomb bu xonq bi ci wàll ndeyjoor lay nekk. Benn tomb bu xonq bi nekk ci kaw moom mooy nekk yuur ak bopp gi, yuur gi foofu la ko Yàlla di formé. Beneen tomb bi nekk ci digg bi moom mooy nekk xol bi. Beneen tomb bu nekk ci wàllu ndeyjoor moom mooy nekk res bi de. Buñ ci tegee yeneen 7 fan, da ngay gis tomb yooyu nga xam ne ñetti tomb yooyu bu nekk dana daw fekk sa morom. Buñ ci tegee 3 fan muy 10 fan rek, lépp nekk deret, lépp day nekk deret de, nekk benn deret, nekk daldi nekk mi ne nekk lumbu. Buñ ci tegee 7 fan, Yàlla def ko nag mu commencé di nekk yàpp, yàpp buy xaw a dëgër. Mu ngay génnee cër ya nag, mu ngay génnee cër ya, fa bopp ba war a génn, fa tànk ya war a génn, fa loxo ya war a génn, fa biir ba war a génn, fa bët ya war a génn. Loolu yëpp dana ko daggte ay daggte ci biir suux woowu. Moo tax bu fekkee ne doomu aadama, wa iza tamma jam'ul janini wa taqdiru fi muddati 30 yawman aw fi muddati 35 aw fi 40 aw fi 45 ala ixtilaafi ma yajri. Su fekkee ne nag bind ak doomu aadama la mujj mat na ci 30 fan, ci la mat, ci la mat 30 fan. Boo ci dollee yeneen 30 fan, ñaata la lay jox? 2 weer la lay jox. Nga dolliwaat ci yeneen 2 weer, ñaata weer la lay jox? 4 weer la lay jox. 4 weer yooyu nag bu jotee, ci lañ koy defal, ci lañ ci def roxo. 4 weer yooyu nag, buñ ci dolliwaatee yeneen 2 weer, moo lay jox 6 weer. Loolu mooy sabab doom di juddu ci 6 weer de. Bu fekkee nag la mujj ma nga mat ci 30 guddi ak 5, ci la soog a mat, ci la bind mi soog a, ci la ko Yàlla génnee. 30 guddi ak 5, boo ci dollee 30 guddi ak 5, 30 bés ak 5, ñaata la lay jox? Da lay jox 2 weer ak 10 guddi ak 10 fan de. 2 weer ak 10 fan, boo ci dollee yeneen 2 weer ak 10 fan, lum lay jox? Mi ngi lay jox 4 weer ak 20 fan. Mi ngi lay jox 4 weer ak 20 fan. 4 weer ak 20 fan, boo ci dollee 1 weer ak 10 fan, lu mu lay jox? Juróom benn. Bu fekkee la mujj mi ngi mat ci 35 fan ci la mat. Yàlla dolliwaat ci yeneen 35 fan, loolu dafay nekk 2 weer ak 10 fan. 2 weer ak 10 fan, ñi dolli ci 4 weer ak 20 fan. Loolu ñaata la? 7 weer la lay jox. 2 weer ak 10 fan, boo ci dollee 4 weer ak 10 fan ak 20 fan, daf lay jox 7 weer. Loolu moo tax doom di juddu ci 7 weer de. Fa lihaada yuladu alwaladu aydan fi sab'ati ashhurin. Su fekkee la mujj ci 20 fan ak ci 33 fan la mat. Su fekkee la mujj nag mi ngi mat, bind ba mi ngi mat ci 40 fan ci la mat. 40 fan, boo ci doolee 40 fan, ñaata la lay jox? 80 fan mooy weer ak 20 fan. Weer ak 20 fan, Boo ci dollee yeneen 2 weer ak 20 fan la lay jox. 2 weer ak 20 fan, boo ci dollee 2 weer ak 10 fan, lu mu lay jox? Daf lay jox 5 weer, moom la lay jox. 5 weer boo ci tegaatee 3 weer, lu mu lay jox? Mooy 8 weer de. Loolu moo tax doom léeg-léeg muy judd ci 8 weer, waaye bu juddoo ci 8 weer du dund de. Su fekkee ne la mujj nag matul, wa ida lam yatim ijtimaul janin illa baada 45 yawman. Su fekkee la mujj nag ma nga mat ci 40 fan, 40 fan boo ci dollee 45 fan ci la mat. 45 fan boo ci dollee 45 fan, loolu ñaata fan la? 90 fan la. 90 fan 3 weer la. 3 weer boo ci dollee 6 weer, ñaata la? 9 weer. Moo tax jigéen léeg-léeg muy jur doom ci 9 weer de. Ndax la mujj rek la ñuy topp. Su fekkee comme ni ma ko waxee, la mujj su fekkee ci 30 guddi la mat, doom jooju mën naa judd ci 6 weer. Su fekkee ci 30 guddi ak juróom ci la mat, doom jooju mën naa judd ci 7 weer. Su fekkee ci 40 guddi ci la mat, doom jooju mën naa juddu ci 8 weer, waaye dafay dee. Su fekkee ne 45 fan ci la mat, su boobaa mën naa juddu ci 9 weer de. Loolu nag moo ëpp li jigéen ñi di jur, mooy 9 weer. Doom nag bu juddoo ci 6 weer mën naa dund, ndaxte Alxuraan lim yaxal mooy def ne diirëb ëmb jigéen mën naa nekk 6 weer. Ku ko xamul nag, jigéen mën naa ëmb 6 weer rek nga ñëw ne dafa njaalo, kii de laata jëkkëram di ko takk sëy nañ ba pare, fekk loo réer la. Alxuraan moo ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran, hëmbu ga ak feral ga yépp 30 weer la de. Jigéen nag mën naa ëmb ci 6 weer wasin doomam de. Nit ñëw na ci jamonoy Seydina Omar, benn jigéen boo xam ne dafa ëmb doomam 6 weer am doom. Seydina Omar ne kii dafa njaalo, dañ koy jam doj ba mu dee. Seydina Aliou daal di ñëw de, na ko déedéet, laa rajma alayha, kii doo ko jam. Ñu ne ko déedéet, dama koy jam ndax dafa njaalo, 6 weer ci la am doom de. Seydina Aliou ne ko déedéet, kooku duñ ko jam, ndax Yàlla wax ne wal walidaatu yurdi'na awlaaduhunna hawlayni kaamilayni. Hawlayni kaamilayni mooy 30, mooy 20 weer ak 4. Te wax na ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran, hëmbu ga ak namp ak feral ga yépp 30 weer la. Kon 20 weer ak 4, boo ci dollee 6 weer, ñaata weer la? Mi ne ko 30 weer. Ba mu ko waxee loolu rek, Omar daal di wàcc de, ne laa istu fii qarnin laysa fii Abul Hasan de. Yàlla bu ma dund ci maas goo xam ne Seydina Ali ibn Abi Talib nekkut fa de. Kon jigéen dana dund, dana juddu, dana jur doom ci 6 weer, dana ci jur. Jigéen ju am doom ci 6 weer rek, loolu lu mën a nekk la de, lu mën a nekk la, ndax Alquran moo ko yaxal. Waaye ku dof, jaayil, xamul dara, jabaram wala jabari jàmbur am doom ci 6 weer, ña xamul dara dañ naan hee, kii de ku dem waa ji daf ko dafa sëy ak moom ba pare ba mu ëmb rek, mu bëgg na mu ëmb, mu takk ko ci biir ëmb bi. Fekk jigéen mën naa am doom ci 6 weer, ndax Alquran moo ko yaxal. Moo tax gën a néew, lu gën a néew ci lëmbut mooy 6 weer. Lu gën a mag nag, Alquran yaxalut ko. Wax nañ ne nit mën naa ëmb doomam at, nit mën naa ëmb 3 at, ndax Imam Malik yaayam 3 at la ko ëmb. Imam Malik yaayam 3 at moom la ko ëmb de ci biir ndeyam. Nit juddu na am 9 at de, ba mu juddoo dafa bejjaaw, saxal ay bëñ de. Moo tax boroom xam-xam yi ñoom amuluñ ko fuñ ko emal de. Ñoom dañ ne daal nit mën naa ëmb sax 10 at soog a jur doom de. Kon moo tax kon doomu aadama ngoog, doomu aadama nag lu tax bu juddoo ci 6 weer mu mën a dund, mu dund, ndax booba àgg na foo xam ne mën na faa jur. Bu fa juree rek, doom jooju mën naa juddu, mën naa dund. Su fekkee 7 weer la, doom ji mën naa juddu de. Waaye 8 weer bi, lu tax doom ji ñaareel mu ciy dee, mooy booba dafa romb ñaari état yoo xam ne waroon na cee génn. Juróom-ñetteeli weer bi moom doom ji dafay force pour bëgg génn. Moo tax bu demee foofu, fa yajziba lil xuruji muddata shahri sabi, Yuxaawilu an yaxruja, fa ida xaraja fi shahri saabici xaraja saliman ibnu sab'ati ashhurin la baas fihi bihi, fa ida mada zalika shahra wa huwa kaabada alxuruja shahran kaamilan wa lam yaxruj baqa daifan alilan, fa ida xaraja fi shahri thamini yamuutu gaaliban de. Juróom-ñetti weer bi moom boobaa passé na ñetti ñaar yi mu waroon a génn. Waroon naa génn ci juróom benneeli weer bi su fekkee matoon na, waroon naa génn ci juróom ñaari weer bi fekkee matoon na. Bu demee ba ci juróom ñetteeli weer bi nag fekk mat na, te mënta génn, muy buux di génn, di buux di génn, di sonn lool. Loolu dafay waral bu génnee ci juróom-ñetti weer bi rek dafay lottu, dafay feebar. Loolu moo tax bu juddu jigéen bu amee doom ci juróom-ñetti weer rek doom ji dafay delluwaat de. Waaye bu juddoo ci juróom benn, bu fekkee ci juróom benn weer la ko mat gi dikkal, mën naa mucc, mën naa dund. Fekkee juróom-ñaari weer mën naa dund, mën naa mucc. Fekkee juróom-ñeenti weer, li ëpp ci jigéen juróom-ñeenti weer la ñu jur de. Doomu aadama nag bu juddoo ba am juróom-ñaari at, ba am juróom-ñaari at, Yàlla dafay soppi bindam, tabaddalat xilqatu. Yàlla dafay soppi bindam. Yàlla dafa jaarale doomu aadama ci juróom-ñaar par juróom-ñaar. Doomu aadama bu juddoo ba am juróom-ñaari at, Yàlla dafay soppi bindam. Der bi mu amoon, Yàlla daf koy changé, defar ko beneen der bu xaw a dëgër tuuti. Cëram yi nga xam ne dañoo néewoon, dëgëruñ, Yàlla daf ko koy changé, defal ko ko cër yu dëgër ci juróom-ñaari at. Bëñ yi nga xam ne moom la judduwaale woon, moom la amoon, Yàlla defal ko ko bëñ yooyu, Yàlla daf koy dindi, defalaat ko yeneen bëñ yu dëgër. Bëñ yooyu mu koy mujje defal nag, yooyu day ànd ak moom ba dee. Yàlla daal di ko defal xel moo xam ne dafay dëgëral xelam, xel moo xam ne dana jàpp ni ñu mën koo dugal daara mu mën a jàng. Moo tax nit bu duggee, bu nekkee juróom-ñaari at rek, war nañ koo dugal daara mu jàng. Buñ ci tegaatee yeneen juróom-ñaari at, su boobaa mu am ñaata at? 14 at. Baatam, su fekkee góor la, Yàlla dafay tatal baat bi, baat bi dafay am doole. Nga gis porox gi daal di yëkkatiku ci fekkee góor la de, ak xeti poqotaanam daal di commencé changer, muy xasaw. Yàlla sax mu commencé, Yàlla saxal ko ak karawi poqotaan ak karawi naq, foofu la ko koy saxalee. Su fekkee jigéen la nag, foofu lay commencé gis mbaax de. Yàlla bind ko, dafal ko, dafal leen loolu. Bu ci tegee yeneen juróom-ñaari at, muy 21 at, boobaa Yàlla jox ko taar nag, taar bu rafet. Su fekkee góor la nag, Yàlla jox na ko taar bu rafet. Fekkee jigéen la, Yàlla saxal ay weenam, def ko ween yi mu taxaw. Su boobaa nag Yàlla dafay dolli xelam mi, xel mi Yàlla dolli ko, saxalal ko sikkiñ. Booba nag ci lay commencé nag di wan taaram jigéen ñi. Jigéen ji it mi ngi wan taaram góor ñi de, ndax booba ñoom ñaar ñépp mat nañ. Wa quwiyat shahwatu wa arafa maqasid al uqala. Booba xel mi mat na. Fekkee góor la, sikkiñ baa ngi commencé génn. Fekkee jigéen la, ñoom ñépp seen taar génn na, mat na de. Bu ci tegaatee yeneen juróom-ñaari at, mu nekk 28 at. Su boobaa nag mat na sëkk. Su fekkee góor la, mat na sëkk ak góoram. Su fekkee jigéen la, mat na sëkk ak jigéenam. Mat nañ sëkk de. Boo ci dollaatee yeneen juróom-ñaari at, mu nekk 35 at. Boobaa nag jot na dayoom nag ci mat. Am na ñoo xam ne bu ñu amee 35 at rek, foofu la ñuy nekkee, foofu la ñuy jotee seen mat dëgg, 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 dëgg. Su fekkee nag yéex naa jot magam ma ak dëgëram, Yàlla daf koy yóbbu ba 40 at de. Moo tax bu ci tegaatee yeneen juróom-ñaari at, dafay nekk 42. Boobu mat na sëkk nag. Nit bu amee 40 at bu mat sëkk, booba dara dootu dolleeku ci moom, lépp mat na. Tamma aqluhu wa quwwatuhu wa intaha numuuhu, la yazdaadu ba'du, bal yasiru fi intixaasin xafiyan, illa fi maanan aqluhu wa quwwatuhu wa iqbaalu ala Allahi yazdaadu fi hadihi sinni in araada Allahu bihi xayran, walakin jismuhu yantaqisu min hadihi almuddati quwwatu nafsaniyatu tantaqisu shay'an fa shay'an, rubbama alaahu shayba, walakin quwwatu ilahiya tazdaadu. Lihada ma ba'asa Allahu nabiyyan illa ala ra'si 40 sana illa qalilan nadiran. Baay mi ne nag kooku nag, nit bu dundee ba am 40 at nag, booba xel mi mat na sëkk, dooleem mat na sëkk, Dara dootu dolleeku ci moom ci kattan, dara dootu dolleeku ci moom de. Bu demee nag ba àgg foofu nag, ba yokk benn at rek, da ngay gis nag muy commencé wàññeeku. Mi ngi wàññeeku, waaye wàññeeku bu ndaw lay Yàlla di wàññi kattanam. Du ko yëg nag, bu koy wàññi doo ko yëg. Da ngay jàpp ne yaa ngi am kattan rek, fekk boo demee ba am 40 at rek, ba am 41 at, Yàlla ngi lay wàññi sa kattan de, sa doole mi ngi wàññeeku, sa kattan mi ngi wàññeeku, noonu la koy wàññee. Waaye nag xel ma moom day gën a yokku, doole xel mi day gën a yokku. Su fekkee jullit la, ku gëm Yàlla la, jublu gim jublu Yàlla dafay gën a yokku. Su fekkee Yàlla namm na ci moom yiw, waaye jëmm ji moom, doole jëmm ji ak yax yaag yépp mi ngi wàññeeku nànk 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 de. Waaye quwwatul ilaahiya tasdaadu de, bëggeel gi mu bëgg Yàlla moom, kattan ak gi nga xam ne dafay doole bëgg mbëggeelam ci Yàlla, loolu dafay gën a yokk, du wàññeeku mukk de. Loolu moo tax Yàlla yónniwul benn yónnantu lu dul gannaaw ba mu amee 40 at la ko yónni, ndax booba mën na sëkk lu dul ñu néew ci ñoom, ni ki yonantu Yàlla Isa moom fu mu juddoo la ko Yàlla yónnee, ak Yaxya ak Yusufa. Waaye yeneen yonantu yépp bañ amee 40 at la leen Yàlla yónni de. Kon doomu aadama ngoog, foofu la Yàlla jaar ak moom, ci bind boobu la Yàlla jaar ak doomu aadama de. 42 at, boo ci tegee nag 40, boo ci tegee yeneen 7 at, dafay nekk 49. Boobu nag waa ji su fekkee ne bëgg na Yàlla, foofu mbëggeelam ci Yàlla dafay gën a dolleeku, dafay gën a bëgg de. Bu ci tegaatee yeneen 7 at, mu nekk 50 at ak juróom, juróom benn, 56 moom lay nekk. Foofa nag lu waaye sàggan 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 war naa dellu ci boromam de. Bu ci tegee yeneen 7 at, mu nekk 63 at. Xamal ne dee nag yëngatu na ci yow. Foofu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yem de. Foofu la yem, 63 at rek la yem, daal di génn àddina. Moo tax mi ne amaaru ummati ma bayna sittina ila sab'in de. Dund sama xeet mi ngi dalee ci 60 at jëm 70 at de. Nit bu dundee ba am 60 at, lum dof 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 dof, na xam ne dee yëngatu na ci moom. Bu ko xamee ak bu ko xamul yépp, dee yëngatu na ci moom de. Yàlla nañ fi yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ida balaga rajulu muslimu 40 sanata amanahu llahu min anwaa'i lbalaya min aljununi walbarasi waljuzami, wa ida balaga 50 layyana Allahu azza wa jalla alayhi xisaabuhu, wa ida balaga 60 razaqahu Llahu inabatan yuhibbuhu alayha, wa ida balaga 70 ahabbahu Llahu wa ahabbahu ahlu samaai, wa ida balaga 80 taqabbala Allahu minhu xasanaatihi wa maxa anhu sayyi'aatihi, wa ida balaga 90 gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma taaxara, wa summiya asira Allahi fi l ardi wa shufia fi ahlihi de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nit nag bu dundee ba am 40 at, su fekkee jullit la, bu amee 40 at, Yàlla dana ko musal ci xeeti balaa yi, musiba yi, Yàlla dana ko ci musal. Su fekkee dalu ko woon ba mu am 40 at yii moom mucc na ci, du ci dal mukk. Mooy dootul dofati, dootul am feebari baras, dootul am feebari ngaana. Nit bu juddoo dundee ba am 40 at rek, Yàlla musal na ko ci ñetti feebar yooyu. Dootul dofati, dootul am feebaru baras, dootul am feebaru ngaana de. Nit bu dundee ba am 50 at, Yàlla daf koy nooyalal xisaabam. Nit bu dundee ba am 60 at, Yàlla daf koy wërsëgalal mu dellu ci moom de. Nit bu dundee ba am 70 at, Yàlla daf koy bëgg, ñooñ Yàlla yi, ñooñ asamaan yi dañ koy bëgg. Nit bu dundee ba am 80 at, Yàlla dana nangu mbooleem ay baax baax yi mu defoon, jéggal ko mbooleem ay ñaawteefam de. Nit bu dundee ba am 90 at, Yàlla dana ko baal mbooleem bàkkaaram yi jiitu woon ak yu mujj woon de. Nit booba nag lañ koy tuddee ne kii jar-jare Yàlla la ci suuf, maanaam ku Yàlla bala daal, kii Yàlla bana ko, toppatuñ ko dara de. Wa shufia fi ahlihi, te Yàlla daf koy rammaloo ci néeg ndeyam ak ci néeg baayam, ñoo xam ne ñoom ñëpp moo leen yóbbu aljana de. Yàlla nañ Yàlla may ñu dundoo at yooyu. Kon nag doomu aadama ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man shaaba shaybata fi lislaami kaana lahu nuuran yowma alxiyaamati de. Yonent Yàlla Ibrahim moom la Yàlla njëkk defal lii. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk ganale gan. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk duggal boppam néegu góor. Ba mu demee ba am 80 at, Yàlla jox ko ndigal na ko xarafalal sa bopp. Mu jël semiñ rek Dagg boppam de, moo ko njëkk a def moom yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a bejjaaw moom yonent Yàlla Ibrahim. Bi mu xëyee gis Yàlla, karawam gi soppeeku daal di weex, xëy rek gis ko. Mi ne: "Yaa rabbi ma haada, yaa rabbi ma haada, buddilat xilqati. Yàlla, lii lan la? Soppi nga sama bind, lii lan la?" Yàlla ne ko: "Haada waqaarun yaa Ibrahim wa nuuran, wa nuurun." Ne ko: "Ibrahima, loolu wegeel la ak leer de." Mi ne: "Yaa rabbi zidni waqaaran wa nuuran, yaa rabbi zidni waqaaran wa nuuran. Yow Yàlla, dolli ma wegeel ak leer de." Moo tax nit bu bejjaawee ñaare rek danga koy weg, da nga am loo ko rus a wax de. Moo tax yonent bi ne: "Man shaaba shaybata fi lislaami kaana lahu nuuran yawmal qiyaamati." Képp koo xam ne dund na ci lislaam ba bejjaaw, Yàlla dana def bépp bejjaaw rek, Yàlla dana ko def muy leer ca pencam Yàlla de. Kooku nag nga xam ne moom la Yàlla jaarale fo hatta iza balaga, topp ba mu jot ashuddahu dëhëlam, wa balaga tam jot ak 40, 40 sanatan ci at. Xaala mu wax: "Rabbi, yow sama borom, awzi'ni, yankawal ma, an ashkura, ba ma sant, ni'mataka, xéewal sa de, allati, xéewal gi nga xam ne, an'amta, xéewal nga, alayya, fa man, wa ala walidayya, ak sama ñaari waajur, wa an amala, bañ jëf, saalihan, jëf ji yiw, tardaahu, boobu danga ko gërëm de, wa aslih, Yàlla nga yewenal, lii ñeel ma, fi zurriyati, samay doom, inni naka man tubtu, tuub naa, ilayka, jëm ci yow, wa inni naka man minal muslimiina, aji bokk laa ci way jébbul ñi de. Ñaan googu nag ñi ne ci Seydina Aboubacar la wàcc de, bi nga xamee ne dund na ci lislaam ba am 40 at moom Aboubacar Siddiq, mu ñaan Yàlla ne: "Yow Yàlla," 42 at ci lislaam, mu ñaan Yàlla ne: "Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma yank wal njub, jox ma xéewal, maa ngi ñaan nga def ko ci sama ñaari waajur. Yàlla ñi xiir ñi jëf-jëf joo xam ne jëf ju baax la de, te maa ngi lay ñaan sama doom yépp." Aboubacar moom la Yàlla may ci mboolem muhaajiri, moom ak Zeyd ibnu Harisata, ñoom rek ci muhaajiri ne ñoo am néegam, seen néeg yépp nekk saxaaba yonent de. Aboubacar saxaaba la, saxaaba yonentu la. Baayam Abi Quhaafata saxaaba yonentu la. Ndeyam Ummul Xayri saxaaba yonentu la. Doomam Abdourahman saxaaba yonentu la. Muhammad ibnu Abdourahman saxaaba yonentu la. Ñeent ngoog ñoo xam ne ñoom ñëpp dañoo toflantoo nekk saxaaba yonentu. Muhammad ibnu Abdourahman ibnu Aboubacar ibnu Abi Quhaafata de, ak Zeyd ibnu Harisata, moom Yàlla may na ko loolu de. Moom Zeyd saxaaba yonentu la, Harisata baayam saxaaba yonentu la, Usaamata doomam saxaaba yonentu la, Muhammad ibnu Usaamata saxaaba yonentu la de. Ñeent ñoo xam ne ñëpp saxaaba yonentu la. Muhammad ibnu Usaamata, ibnu Zeyd, ibnu Harisata, ñoo ñëpp ay saxaaba yonentu, ñoom ñoo doon ñaan ñaan gi de. Allazina mooy ñi nga xam ne, ulaika ñooñu la gaa, allazina mooy ñi nga xam ne yutaqabbalu def na nangu ak anhum ci ñoom ahsanu ma amilu, gën ja rafet ci lañ doon jëfoon. Wa yutajaawazu, def na jéggil leen, def na baal leen an sayyi'aatihim, seen ñaawteef de, fii ashaabil jannati, aji bokk leen ci ñooñ aljana de. Loolu nag wa'da sidqin, dëxalab dëggu la, allazi ba nga xam ne kaanu nekkoon nañ yoo àdduna doon ko dëxal de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fi, Yàlla mu ko àggale jàmm te bañ cee def ndog yaa rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañ ko xamal. Barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñi wasal ko ci moom yaa rabbi, barke diina l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. La ilaha illa anta.
Amiin.